Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte di ñëw ak yéen ci zikkar yi nga xam ne moom lañu sàkku ci ab jullit mu di ko def ci Tabaski. Mbokk yi, zikkar yooyu kañ la ak nan la ak fan lay doore ak fan lay jeexe? Mbokk yi, zikkar yooyu, ki ko bëgg a def na xam ne ñi ngi ko war a door ci bisu Tabaski bi ginnaaw tisbaar. Ñi ngi koy jeexale bésu Tabaski bi bu jàllee, ngay wàññi ba ca ñeenteelu bés ba ginnaaw jullit suba. Soo ko defee ba noppi, ca nga koy jeexale. Mbokk yi, kon ngir mu gën a leer, Tabaski bi su dee bésu àjjuma la, jàppal ne bésu àjjuma boobu, ginnaaw boo jullee tisbaar ba noppi ngay commencé zikkar yi, daldi wéy nag continuer di ko def ginnaaw jullik farata gune. Def ko ci li des ci àjjuma ji, def ko ci samedi bi, julli farata yépp, ginnaaw julli farata gune nga def ko, def ko ci dimanche bi. Suñ demee ba ca lundi ja di altine, ginnaaw jullik suba ga, soo ko defee ba noppi mu daal di jeex. Yaakaar naa lii daal war naa leer. Kon zikkar yi ñu ngi koy dooree ci bisu Tabaski bi ginnaaw jullik tisbaar. Léegi nag sooy wàññi bés yi, nga boole ci bisu Tabaski bi, buñ demee ba ca ñeenteelu bés ba, nga ne àjjuma benn, samedi ñaar, dimanche ñett, lundi ñeent. Ñeenteelu bés boobu di lundi di altine, ginnaaw boo jullee jullik suba ba zikkar ba noppi, ci nga koy arrêté. Kon yaakaar naa kañ la zikkar yi door ak kañ lay jeex war naa leer ci bopp ñenn ñi. Zikkar yi nan lañ ko war a defee? Am na ñaari anam yuñ koy defee yoo xam ne bu la ci neex rek def. Benn bi mooy bu la neexee nga wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon, yem ci. Boobu moom yaakaar naa moo gën a yomb. Bu la neexee itam nga defee ko nii: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bu njëkk ba ak bu ñaareel ba, Imaam Malik nee na tànn sa bu la neex la, boo ci def rek baax na. Ma baamtuwaat zikkar yi ni nga koy waxe. Bu la neexee nga wax allahu akbar ñetti yoon, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, boobu baax na. Bu la neexee nag nga bàyyi boobu, tànn bii may bëgg a wax, muy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokk yi, zikkar yi nit ki mi ngi koy commencé ci bésu julli gi, bésu Tabaski bi ñuy rendi xar yi, ginnaaw bu jullee tisbaar la koy commencé, continuer nag di ko def ginnaaw jullik farata gune. Kañ la koy jeexal? Buñ demee ba bésu ñeenteel bi, te suy wàññi nag da ciy wàññiwaale bésu Tabaski bi, bésu ñeenteel bi ginnaaw jullik suba. Tabaski bi bu dee àjjuma la, ginnaaw jullik tisbaar ci bésu àjjuma ji la koy commencé. Léegi nag bésu àjjuma bi, li des ci julli farata yi, muy tàkkusaan ga, timis ga, gee ga, yooyu yépp dana zikkar seen ginnaaw bu leen jullee ba noppi. Dimanche bi, muy ñaareelu bés bi, juróomi julli yépp bu mu ci julli rek, bu noppee mu zikkar. Wala boog samedi ba, boog samedi ba laa bëgg a wax, samedi bi topp ci àjjuma, juróomi julli yi, julli bu mu julli après mu zikkar. Dimanche bi itam juróomi julli yi, julli gu mu julli ba noppi mu zikkar ca ginnaaw ba. Altine bi nag, ginnaaw julli suba gi kese lay zikkar, daal di jeexal. Mbokk yi, yaakaar naa daal lii war naa leer ci bopp ñenn ñi. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne ñëw leen bu baax ngeen abonné wu ci seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, ndax Yaatal Xeltu Yin lépp ñépp la, lu ne ku nekk nga ca.